Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi ak weeru màgg wi, di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk, muy diggiw gàmmu, di weeru màggal. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam mu yàgg lool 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 lool, wéral ko te kàttan ko ba mboolem naal yi mu naal yëpp ci liggéey bi, te la ci jiitu mooy naal bi mu naal ci barab bu sell bi, mu yeggaleel ko boppam te ñu ànd ko moom na mu gën a rafete. Di ñaanal kilifa yi, kilifa yëpp rek, kilifa yoon yëpp ak kilifa lislaam yi, ñaanal waa réew mi ñëpp, Yàlla def fi jàmm. Di ndokkeel ñëpp nag ci weeru màgg bi di weeru safar, nga xam ne bu duggee xel yëpp dem ci xew-xew bu màgg bi am ci fukkeelu fan ba ak juróom-ñett ci weer wi, muy bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ardaahu, bàyyi ko woon ci këram nga ca Mbàkke Baari ca Jolof, ci fukki fan yaak juróom-ñett kon ci weer wi, ci atum 1313 ci gàddaay gi, tolloo woon ak 10 fan ci weeru août ci 1895 la fa génne woon kon ci këram nga ca Mbàkke Baari, ngir woote bu ko tubaab yi woon Ndar. Mu génn daal di jaar Jeewal, jaar fa mu jaar ba àgg Ndar, am fab diir lu jege 2 weer yoo xam ne tubaab yi ñu ngi doon gëstu ci ay mbiram ak di ca waxtaan ak diisoo ba xam nuñ koy def, ngir ay tuuma yoo xam ne tuumaaloon nañ ko ko te dara du ca dëgg, te lépp rek mooy ne moom ak mbooloo mi mu àndal dañoo nekk di wàcc ngir jaamaarloo tubaab yi ci jihaar, jihaar yi zahir, jaamaarloog ngànnaay yi zahir, ni ko ñenn ci ña ko jiitoon doon defe. Loolu bokk tuuma yañ ko tuumaal, loolu lañ ko tuumaaloon. Fekk na nag am na sabab yu ko waral, yu gën a yu waral jóg gi, yoo xam ne sabab bi biir la, yoo xam ne digganteem ak boroomam la, lu mu bëggoon ci boroomam ak yonent bi, ak bëgg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante woon koog boroomam, waxante ak moom ba juboo ci war a dem liggéeyi. Liggéey boobu nag laajoon mu génn réew mi. Suñu borom nag dogal sabab bi saahir yi ci digganteem ak tubaab yi, ñu daal koy atte ci 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895 yooyu, daal di wax ne dañ koy yóbbu Gabon, téye ko fa. Loolu kon mu doonoon bis bu tiis te metti te naqari. Mu bàyyi ak njabootam, bàyyi ay bokkam, bàyyi ay taalibeem, bàyyi ay dëkkam, bàyyi réewam ngir jihaar ci yoonu Yàlla ci ndigalul boroomam, ak it mën a àgg fa nga xam fa la bëgg a àgg ci Yàlla ak yonent bi, ak mën a xeet li xeet wi. Ñu teg ko fa ci ay xeeti nattu, ay nattu yu bàyyi ko ci boroomam yum ko tegal boppam rek, ak i nag ay xeeti lor ak i tumuranke Yàlla ak i fitnaal yu ko tubaab bi doon def, ak nekkin mu metti te tar wu mu fa nekke woon. Mu jànkonte yooyu yëpp nag ci diiru 7 at yu tegal, muñ ko nag muñ ko rafet ba Yàlla jeexal nattu ba, tàmbali nag di ko fay. Ba nattu ba jeexee nag, ba suñu borom di ko tàmbalee fay, nga xam ne daan def at mu jot bu 10 fan ak juróom-ñett yi di dellusiwaat, day séntu ne dana amaat natt bu yees bu yokku ca natt yam amoon. Di ko def nag ba jëmmi jamono ci atam yu mujj, ñu bari dañuy jàpp ne sax ci wet ci njaareem la, ci at ci njaareem la, waaye ci gëstu yi saxal na ne jëmmi dundal bis bi te mooy màggal gi, moom def moom jëfal na ko boppam ca Ceyeen Jolof bu jiitu mu ñëw njaareem. Waaye nag ndigal li moom mi ngi ko joxe ci bi mu nekkee njaareem. Moom nag kon muy bis ñëw fukk ak at moo xam ne kon day séntu natt yi ñëw ci 10 fan ak juróom-ñett yi, borom xamal ko ne kon natt yi moom jeex na, Pay gi moo ci des. Waaye ni natt yi daan demee rek, noonu la pay gi demee. Mooy dañ lay tàmbalee fay, tàmbalee ko ci bis ni guddi tey gi, 18 ci weeru safar, ba abadan rek. Saay bu waxtu wi dellu seetee, lañ la fayoon dañ koy fulaat, fayaat la ko, muy pay gu dul jeex ba abadan. Loolu nag waral pay googu muy suñu Borom di fay nag, ma ci coono bi, ci natt yi mu ko tegoon, mu muñoon ko muñ gu rafet, moo waral muy sant Yàlla. Cant ga nag, sant na ko ci jëmmam, santal na ko boppam ci jëmmam, ci xolam ak làmmiñam ak i cëram ak i jëfam. Cant gu kawe njort yoo xam ne ak jaam yu bari lot nañ ci. Waaye nag loola doyloowu ko, daf ne dafa bëgg daal cant gi moom mbooloo mi nga xam ne mbooloo mépp ànd koog moom. Képp koo xam ne mbégam sa mbég la rek, bu bis bi ñëwatee nga santle ko ci Yàlla. Kon màggal bisub cant la, bisub sant Yàlla la ci natt yi mu tegoon sëriñ bi, ci tàmbalee ko ci bis boobu, te mu wëlbati ko natt yi mujj soppi ko ay xéewal yu ñu koy faye yu dul jeex ba abadan, xéewal yi zahir ak yu baatin. Muy sant nag xéewal yi, bisub sant nag. Cant gi nag moom ci boppam moo tuddee bis bi bisub màggal, moo ko tuddee. Kon ba jëmmi bisub cant gi moo tudd màggal. Ni ñuy waxe tabaski, di wax kori, noonu la ñuy waxee màggal. Kon màggal bu ñu ko waxee mooy tegtale ayit wala feet, feet gu mag a mag a mag, goo xam ne jëmmi sëriñ bi ak njabootam ak bépp jullit bu ko ànd ak ñoom, bisu mbégte boobu ñu dundal ko di ci sant Yàlla, di ko ci jaamu, di ci fàttaliku, di ci jànge. Loolu mooy màggal. Bu ko defee nag, ñëpp xam ne ni ci njëlbéen bi ko sëriñ bi santaane, bernde la woon, maanaam tuur deret, rey lu ñuy jëfandikoo lu dagan, togg ay ñam di berndeel nit ñi. Moo waxoon ne bis bu ñëwatee, li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, lu ci waay man na ko ci def, na ko rey, te yéene ci jaamu Yàlla, togg def ci ay bernde, jox ko ñëpp nag, te jublu ci sant Yàlla, te ngir jublu ci santle ko Yàlla ci xéewal yi mu ko defal ci bis bii di 18 ci weeru safar. Mu digal taalibe yëpp ne at mu jot nañ koy defee noonu. Kon cosaanul màggal mooy bernde, mooy rey la ko tàmbalee ci ganaar ba gëléem, ci lépp lu ñuy jëfandikoo ñu rey ko, togg ay bernde, berndeel jaami Yàlla yi, te jublu ci sant Yàlla. Loolu mooy cosaanul màggal. Bañ ko defee ay at nag ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu, moom moo ne bis boobu ñu daan di bisub sant, sëriñ bi digle woon ko noonu, moom moo sàkku ci mbooloom taalibe yëpp ñi ñëw Touba, képp ku ko man ñu daje Touba, bis boobu ñu cant gi ñu defe ko Touba. Dajaloo googu nag daf cee yokk ay jëf yu bari. La ci jiitu mooy dana tax nit jóge ci barab ñëw ci barab, te mooy ziyaara. Jóge kon jóge fa nga dëkk ñëw Touba, yee fas yéene ziyaara si dëkk bu sell bi ak ku tedd ki fi nekk ak ñu baax ñi fi nekk, daje fekk sa mbokki jullit, say mbokki taalibe, saafaante ak ñoom ngir jëfe ndigal. Kon loolu moom da cee dolli ko. Bu ko defee loolu tam, kon ki koy def day aajo mu yéene buy jóg di ñëw, fas yéene jëfe ndigal, fas yéene ñëw ziyaare si barab bu sell bi ngir ànd ak mbokki jullitam, jëfe ndigal li sëriñ bi santaane ci santle ko Yàlla ci bis bi. Dajaloo googu nag ñu fa war fee dajaloo, Cheikh Mouhamadou Fadil nga xam ne mbooloo mu daje ci benn barab dañ fa war a daa am nuñ fa war a nekkee. Moo tax mu ne nañ màggal bis bi, nañ ko màggale jàng Alquranul Karim. Diirub li fi nit ñi nekk, nañ sax ci jàng Alquranul Karim, nañ sax ci tudd Yàlla, ci xeeti tudd Yàlla yëpp, nañ sax ci jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne da ci wéetal Yàlla, di ko ci sant, di ko ci jéggalu, di ko ci màggal, di ko ci bàkk, ak di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak di julli ci moom. Nañu jàng xasaayid yooyu. Waaye la jiitu lépp nag mooy bernde ga nga xam ne sëñ bi santaane ko, nañ ko nekkee di berndeel ñi fi ñi ñëw ñëpp. Waaye itam lépp luy jëf ju baax nañ te jàpp ni ñu mën ko def ci bis bi, nañ ko def. Lu mel ni jokk bokk, lu mel ni fetli ay kóllëre ak wala sos ko, lu mel ni dajaloo di waxtaan ci diine, di labirante, di fàttaliku jaar-jaar sëriñ bi, di jàngee ci moom, ak lépp loo xam ne rek luy di dimbalante Luy jariñ mbooloo mi, di waxtaane lu yéwénal suñ mbiri tey ak yu ëllëg. Kon daal nañ fi nekkee yu mel noonu ba bis bi mat. Kon daal lépp lu baax lu ñu ki def ci fukki bis bi tey jublu ci yéene ci cant rek, su boobaa loolu kon ci màggal lay bokk. Waaw, kon màggal nag kon dafa am solo lool lool, ndax ki koy def mi ngi def ndigalu Yàlla, te mooy sant. Sant dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, te bokk ci yi nga xam ne Iblis waxoon na sunu Borom ne ko: "Dinaa def lu ma man ngir gàllankoor sa jaam ñi ëpp sa jaam ñi ba duñ ko def, ba duñ la sant." Kon di jaamu Yàlla gu kawe lool, waaye gu jafee def, ndax Iblis da cee gar tànku, da cee gar bakkanam ngir bëgg nit ñi bañ koo def, ngir xañ leen yiw wi ci nekk ak njariñ li. Kon jaamu Yàlla gu mag la nit ñi def ci bis boobu, te mooy sant Yàlla. Di ko def nag ci ndigalu sëriñ bi, di ko ci santale Yàlla ci xéwal yi nga xam ne moom la ko suñu Borom defal ci bis bi, yu feeñ ak yu nëbbu yi. Kon jaamu Yàlla googu ñuy def rek dafa jar, da koo jar, day solo su rëy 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 rëy. Bu ko defee kon loolu bokk na ci njariñ li itam, mooy dajaloo gi ñuy dajaloo, xamante bi ñuy xamante ak jokkalante gi, jokku bokk gi, ak waxtaan yi ñuy def di laabirante ci diine, di ci yeete ak jàngale jaar-jaar sëriñ bi ak jël bind yañ ci war a jël, yooyu yëpp. Ak itam nag njariñu saayir li nga xam nekk na ci, te mooy ñi nga xam ne ñëpp njariñ li muy dugal ci koom-koomu réew mi ci alal, ay nangami téeméeri milliards yoo xam ne at mu jot da koy yokk ci koom-koomu réew mi. Loolu nekk loo xam ne njariñ lu rëy a rëy la, loo xam ne tax na bis bi nekk lu am solo. Ba noppi itam nekk loo xam ne itam day dëgëral pas-pas yi, pas-pas taalibe yëpp day gën a dëgëraat, gën a yeesaat, ñu gën a amaat pasteef ci sëriñ bi, gën koo sopp, gën koo wóolu, gën a jàpp ci am njàngaleem, gën koo jariñoo. Taxit jullit yëpp it mën a jàng ci dundam bind yi nga xam ne moom la xew-xew bi lamboo ci muñ ak sant ak jéggale ak itte ju kawe ak yëpp yi nga xam ne rek lamboo na ko ci ay bind, ñu di ko ci jàng. Loolu lépp tax na mu nekk lu am solo. Mu nekk kon xew-xew boo xam ne bokk na ci liy gën a dëgëral pas-pas yi taalibe yi, di gën a yokk seenu farlu. Waaye bokk na ci itam ci liy gën a jëmale kanam yoon wi nag, di gën a wane dooleem, di gën a wane doole lislaam, di xam le ne kon dëgg rek mooy mujj. Sëriñ bi kon bi mu fiy jógee, ku kenn la woon, ku wéetoon ci lim nekkoon, jaamaarloog mbooloo mu am doole moo xam ne dañoo bëggoon a gàllankoor dëgg, gàllankoor woote bi lislaam. Sëriñ bi jóg jaamaarloog ñoom di kenn, suñu Borom defal ko ndimbal ba ñoom ñoo dellu ginnaaw, ñoo lañ amoon, lañ bëggoon amuñu ko, te moom lam bëggoon lépp am na ko. Tey la lislaam gën a dëgër, tey la gën a jolli, tey la gën a kawe. Loolu day wane ne kon dëgg rek mooy li am solo. Kon ku ci nekk na nga góorgóorlu te xam ne Yàlla dana la dimbale. Kon daal lii yëpp ay mbir la yoo xam bu ñu ko seetantalee dañ ci gën a xamee solo si nga xam ne màggal am na ko. Kon daal loolu xëy na moo doon leen tënk di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ñu ndokkeel ñëpp, waaw.